Ibrahima nag ñu ngi taxaw ak soxna Madaba, mu nekkoon koo xamante ne ni ku jóge woon suñu papa Sidy Lamine Niasse la woon. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, di leen ziyaar, di leen jaajëfal, waaw.
Yan témoignage nga ñu mën a def ci suñu papa Sidy Lamine Niasse?
Ah, Sidy Lamine Niasse de ku baax la, ku amoon yërmande, ku daawul xeeb doomu aadama te jaboote ñëpp. Man moom wax dëgg Yàlla, Yàlla moo defoon mu bëggal ma boppam te Yàlla rek tax. Su ma demee ba aji màkkatal mu karam sax, Yàlla ci loxoom la ko awale. Te xam nga loolu teraanga dootu ni day. Moo tax dañ koy ñaanal Yàlla bu ko cat jiitu, ndax dundal na diine, yërëmoon na moom daal, daawul xeeb nit. Man dama naan kuy wax ci moom doo xam fan ngay commencer ci mbaaxam, tabeem, yërmandeem, ku daan diglu ñépp la, waaw.
Nga dem ba fettaloon ko fi sax benn way boo xam ne wayaloon nga ko suñu papa.
Waaw, ndax man Sidi daf ma bàyyi woon xel. Xam nga fii man xawma nan laa la ko mën a waxee daal, dañuy gis ni que artiste dafa war a bari bruit pour ñu soog ko jàppale, mais moom yàllay kese lay jeex ci doomu aadama. Daf ma daan jàppale ci teleem, bu ñu ma bindalee loo xam ni defuma ko sax, mu ni la nattu la rek, di la consoler, di la delloosi ci Yàlla suñu borom. Xam nga bu doon keneen la danaan kii waykat kese la, mu def ni ñenn ñi def, ñàkk a xam nit wutal la kër, mais defaluma ko dara. Xam nga way naa nit ba taay, nit dina way nit sax am ci lu ko naqari, mais soo wayee nit mu yóbbu la màkk, peut-être du way bi daf laa yéene. Defal na ma lu baax loo xam ne duma ko fàtte mukk, heure bu ma jullee ñaanal ko.
Lan moo la gën a remarqué ci moom?
Day bàyyi xel nit. Sidi dafa fonk nit. Gis naa ni daal man mës na ma wax benn wax de ni ma nit ñi dañuy gis nit nii rek xeeb ko. Xam nga déjà nitu Yàlla moo dul xeeb nit, ndax mën ngaa xeeb nit fekk li mu la gën a bari na. Dama seetlu woon ci moom loolu ak kóllëre bi muy wax à chaque fois fu mu waxee rek ni kóllëre dafa am solo ci doomu aadama. Xam nga tey mënoon nañoo toog ñaan ku ñëw ak ku ñëwul day fekk ki nga ñaanal bu ci Yàlla àndee, mais baatu kóllëre boobu man moo ma gën a motiver ba ma yegsi ci kër gi.
Mu nekkoon koo xam ne ci yoon wi mu nekkoon da ci doon bay waaram, nekkoon di xeexal lislaam, di xeexal loo xamante ne nii ci dëkk bi la. Loolu tey lan nga ñu ci mën a wax?
Ndeysaan, Sidy Lamine Niasse ñëpp la xeexal, Samba Coro Fall, Samba Jey la Niass. Sidi buggul woon ku néew doole, Sidi buggul ko tumuranke, ndax nit ki bala nga koy xam nga boo nekkee ci problème wala jafe-jafe wala ñu sosal la dara, ki ñëw ni la muñal, lii de nattu la, lii de daan na dal sangu-sang yi, nga xam ni kooku xeexal na ñëpp, la voix des sans voix. Waaye am na ñoom ni am nañ lu leen naqari, amuñ fu ñu ko waxe. Am na télé yu bari doo fa gis ñu bari. Man de am na télé yoo xam ni tegaguma fa sama tànk ci artiste, nga xam ni kon Yàlla mooy boole. Man dara day am mu bëgg la, njabootam bëgg la vraiment, surtout fans club bi jokk nañu mbokk, fonk nañu kóllëre, te kóllëre nag dafa am solo soxna si, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi leen di jaajëfal bu baax.